Gi topp ndey dëkk bi yëpp gas ko. BRT léegi waxatuñu waxu TER, parce que ñëpp découvrir nañ ne lépp ay fen la woon. BRT commencé ko Géejawaay ba catu Ndakaaru, jàpp dëkk bi yëpp, kaña gi, kaña gi, kaña gi, kaña gi, kaña gi. Bu ñu xëyee bëgg a dawal, du ñu am fu ñu jaar. Imaginel tey li am démb diggante Patte d'Oie ak Yoff, Liberté 6, ah, Liberté 5, mbedd yi. Imaginel tey, ñaanuma ko Yàlla te xalaatuma ni ngeen di xalaate, ah, parce que bu citronnette gasoil wala essence amoon benn incident, am flamme bu ndaw, xoolal ci circulation boobu, 5 heures de temps, 5 heures de temps laa toog ci circulation diggante sama kër ak Ouest Foire, 5 heures de temps. Fu ma nee am naa xel, xaaral ma jàdd fii, fii mooy gën a gaaw. Barki Serigne Touba, mu mel ne dañ ñoo paqueté. Noonu la ñuy def pour contrôler askan, noonu la ñuy def pour tëj suñu xel yi. Noonu la Macky Sall di xëy di def chaque jour, bis bu ne, pour tëj xelu Sénégalais yi. Résistance Baye Fall, le 8, le 8, résistance. Barki yonent Yàlla Muhammad, ah, ñun kenn gënuñoo bëgg Sénégal. Man duma Pastef, man duma Yewwi Askan Bi, man duma kenn ku dul Sénégal. Man Sénégal la, man Sénégal, man Assane Diouf Sénégal, man Assane Diouf taalibe Serigne Touba, man Assane Diouf taalibe Serigne Fallou. Moo tax la Serigne Fallou waxoon moom laay doxe. Man Fallou maay Sénégal, moo tax man maay Sénégal. Fi muy mettee rek fa laa koy dugal. Munuñu ci dara. Kaso bi seen affaire la, wax ju bari seen affaire la, toog ci télé yi mbelelelelel, nañ attaqué diw, nañu def lii, nañu def lële, seen affaire la. Yàlla def na heure bu ma toogee di wax, dina am ay doomu Sénégalais yu ma suturaal, déglu ma. Te billaahi, li may déglu moo ëpp 10,000 yoon liy déglu Nagasaki bu toogee même jour bi muy jox message nation bu Sénégal. Parce que toog même pas 15 minutes, même pas 15 minutes, même pas 15 minutes, 3100 i doomu aadama, 3500 doomu aadama di déglu li ngay wax. Loolu du woon ay saaga kese. Li leen Ousmane Sonko wax, xoolal, loolu moo am Sénégal. Te waxoon naa leen ko avant que Ousmane Sonko di wax. Te moom Nagasaki mii ànd ak ay nitam ñu leen di manipuler, moom moo njëkk a taxaw fii ne nañu déloger suñu papa Ablaye Wade. Léegi ñun amuñu droit marche, amuñu droit dajaloo wax askan bi li ñu bëgg a wax askan bi. Par force la, par force la Sénégal. Parce que li tax mu nekk par force, mais yéen auxiliaire policiers yi ñuy jël di leen sonal, di leen tasaare ci dëkk bi, ngeen di garder seen papa yeeg seen yaay yeeg seen nijaay yi. Mais yéen ñooñu, yéen a taxaw di kaas seen salaire ci jamono boobu. Doomu Macky Sall multimilliardaire la à Dubaï, multimilliardaire la ci Turquie yi, multimilliardaire la fii Sénégal, te liggéeyul, amul métier, deful lu dul sàcc seen alal. Goro Macky Sall day xëy di porter nit ñi plainte chaque jour. Ndax lan? Dañ ko jox suñuy doole. Ah, jabaru Macky Sall, yow balaa ngaa dimbali man, balaa maa dimbali kenn, man li tax ñuy wax mais Assane xanaa croisement Sam bi rek la xam. Bay ci say wewu tànk ndeyam. Booy bay, da ngay commencer si say wewu tànk, da ngay dimbali sa bopp, sa bopp, sa bopp ba mu mat sëkk. Xoolal, nga dimbali ñu topp ci yow. Moo tax fi ma dëkk fa laay yem, jàngal leen nan la ñuy def ba nekk nit ba pare nga doog a traversé. Mais réew moo xamante ni, xoolal, sa bopp kese. Dégg ngeen yuuxu mbalit nduur mu naan Macky ñu jig. Xam nga lu tax moom la Macky jig? Moom la Macky fal ministre, matul sax 3 mois mu jël suñu 50 millions naan day def tournée xaw ma lan, ñu dàq ko, dàq ministre bi gën a niil ci histoire Sénégal, yuuxu mbalit nduur mu naan Macky ñu jig.
Ñun Sadio Mané ñu jig. Yee xale yi nga xamante ni dañu le réveil des conscients. Déglu leen, déglu leen, déglu leen ay Keita Diao Baldé, déglu leen équipe nationale, déglu leen Aliou Cissé. Xam nga lu tax? Parce que Aliou Cissé daf fi nekkoon démb. Comprendre nga li ma la xam ni àdduna bi di doxe ak nan lañ koy doxale. Xoolal, mu dem lijjanti boppam démb, jàngi, xoolal, mën a dem entraîner ji yeneen équipe, bàyyi fa lépp, ñëw entraîner équipe nationale bu Sénégal. Léegi Sénégal ñëpp ay activiste lañ, sama gars yi. Bu ngeen ko weddee, ma jox leen misaal bi. Mbathio moo njëkk a génn, activiste la, parce que wax na sénégalais yi di dégg. Bërki Dembo Njaay, Queen Biz moo génn xamal leen boppam, wax leen ne fi mu toll nii Sénégal muñ moo jeex, te ñàkkul dara, ñàkkul dara. Ndey Ndaak, Ndey Ndaak génn wax leen lan mooy Sénégal ak fan la ñu toll. Indi leen seen xel yi, dellu siwaat leen, xam leen ne li ñu Sëriñ Touba defal du toog rek naan sëñ bi defal nañu lii laay la sëñ bi. Non, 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 nekkatuñu foofu. Sëñ bi daf ñoo jox ngànnaay yépp ne ñu jubbanti leen seen réew, xam leen nan ngeen di def. Xolal, yoon baa ngi nii, tegal naa leen raay bi, tegal naa leen tali bi, ndox maa ngi fi, essence baa ngi fi, gaz baa ngi fi, pétrole baa ngi fi, zircon, lépp la Serigne Touba défendre, maam Alaaji Malick, maam Baye, maam Limaamu Laay, pour ñu egsi fii ñu egsi. Léegi boo toogee di waate ñooñu, da nga war a défendre ñoom liñ doon défendre, muy Sénégal. Sénégal, Ousmane Sonko Sénégal lay défendre, Khalifa Ababacar Sall Sénégal lay défendre, ak keneen ku mënti doon, Ahmed Aïdara, professeur Babacar Diop Thiès, le grand maire, le grand maire ki nga xamante ni dafa jàkkaarloog yéen di leen wax li leen di gaañ ak li leen di rey, li leen di sonal chaque jour, nekk jeune. Xoolal nga xam ne mook baayam ñoo bokk benn kër, mais bu papaam ne APR, mu ne ko yaak APR jël leen seen yoon, man la Barthélemy Dias, bu dul woon Dias bi du ñu bokk lenn. Comprendre nga? Man askan bi laa àndal. Moo tax ma ne le grand maire, le réveil des conscients, le réveil des conscients. Ma dellu siwaat ci administration bu Sénégal. Administration bu Sénégal, heure bi dafa jot pour ngeen am président bu leen bàyyi ngeen am ay syndicat. Parce que man waxoon naa leen depuis 2017, ma ne leen man maay seen syndicat, lu leen naqari dinaa leen ko waxal. Te pourtant ak loolu yëpp, xoolal, su ma waxee ñi leen jiitee, xoolal, dañ leen di manipuler yéen. Ñii ñëw nañ fi dajji sama buntu kër, ñii ñëw nañ fi Assane moo ñu saaga. Nana non, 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 yéen laay saagaal. Parce que fu doomu Nagasaki nekkee milliardaire, mais police bu nekk war nga tabax kër di dawal huit huit, ah xoolal, parce que risque yi ngeen di jël la, surtout yéen nouvelle génération bi ñu jël dugal leen police. Indi leen seen xel yi. Buñ la joxee ngànnaay ne la génneel ci mbedd mi, xoolal waa mbedd mi nangam nangam, xoolal boo demee di dóor ay lacrymogène, xoolal mën nga ko dóor sa bàjjan, wala nga dóor ko sa doomu nijaay, wala nga dóor ko sa doom bàjj, wala nga dóor ko sax sa doom. Parce que le réveil des conscients, le réveil des conscients, yeewu moo jot, te nit ñi dañoo yeewu ba pare. Moo tax yéen administration bi, xoolal, da ngeen a am droit pour déjjati président bi fi nekk. Xoolal, ànd ak sénégalais yi, du ay génn ci mbedd mi di xeex, du ay génn ci mbedd mi di xeex. 17 mois la, 17 mois, 17 mois, 17 mois. Macky Sall amatul droit nekk candidat fii Sénégal ci dara nag, ci dara. Du maire, du mairie, du lenn lu mu am droit nekk candidat. C'est fini pour lui. Xam na ko. Moo tax mu naan jërëjëfe Serigne Touba.
10 ans, 10 ans déggu leen ko mu ne jërëjëf Serigne Touba. Et c'est lui qui nous a dit que mais les marabouts sont des citoyens ordinaires. Bu leen fàtte, même président boobu moom moo taxaw ne marabout yi ay citoyens ordinaires lañu. Même président boobu moo soxlaa troisième mandat, di jéem a dugg ci seen xel yi naan jërëjëfe Serigne Touba. Non, yow xamoo sax luy jërëjëfe Serigne Touba, musoo koo xam, yaa ngi koy doog a xam. Li dal yuuxu mbalit nduur moo la dala. Sëñ Fallou yaa faloon Senghor, yaa da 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 da. Man su may lu may def, sëñ Fallou laay njëkk a woo, patati patata. Xam nga li ma la wax, di way doomu Serigne Fallou yi. Xoolal, fàtte Serigne Modou Bousso Dieng, fàtte ne Serigne Modou Bousso Dieng mooy taawu Serigne Fallou. Ñëw alaaji, xoolal, parce que li nekk ci bëtam rek la xam. Foofu la ñu toll, ay nit yu leen di nax, ay nit yoo xam ne ay entrepreneur lañu, ay nit yoo xamante ni dañu am ay société, te ku ci ne Nagasaki rek, Nagasaki bu ko Nagasaki déggee, xoolal, na kenn génn ci ñoom rek wax tur boobu, xool Macky rek, wala nga toog sa télé rek ne waaw, mais lan mooy Nagasaki? Bu subaa xoolal sa projet yëpp, xoolal sa entreprise yëpp la ñuy tëj. Mooy comme entrepreneur boobu taxaw biir Masaalikul Jinaan, sàcc xaalisu murid yi, ànd ak ay doomeraam yu mel ne Mamor duul kat, woyaan kat, doomeraam mbaay mi ñëwoon fii sama kër naan Assane Diouf du taalibe, ah ñun Serigne Touba nangam. Man li ma am ci Serigne Touba doo ko am, te maam Cheikh Anta borom Gaawaan wan na la ko. Moo tax ma màggal Daaru Salaam daaw, ñu xëy la lendemain mu jël daayira bu tol ne Axlu Badar bu Moodu Maamun Jeng, boole maag Moodu Maamun Jeng, ne ma Assane jëwrin nga bis ni ki tey, daal ne Cheikh Assane Diouf, te tàllalu ma loxo, wutu may taalibe. Mais xoolal Axlu Badar gi, Axlu Badar, Axlu Badar Baay Faal. Ana ñen ñoo demoon xare Badar? Ñi demoon xare Badar seeni sët a ngi fi ba léegi. Men moo tax xoolal, non troisième mandat, barke Muhammadu Rasulullah. Yéen population bu Sénégal laay waxal, yéen sama yaay yi toog ci rond-point yi daan jaay gerte caaf di wàccaale 200, te léegi bu ngeen wàccee 200 sax da leen di të. Yéen marchand ambulant yi, soit ngay jaay bonbon wala limon, ngay topp gasoil bi ba ngoon jot, boo wàccee doo mën a yóbbu sax dépense bu mat, amoo loo yóbbante sa yaay. Yéen laay waxal, waxuma ak ñiy toog ci télé yi di fenal Macky, waxuma ak ay Mimi Touré, parce que moom bu fekkoon ne Yàlla may na ko tuuti rek ci intelligence professionnelle, xoolal, day delluwaat Nations Unies ba mu nekkoon, xam ne Yàlla teraloon na ko ba pare. Mais boo toppee ci ginnaaw doomu aadama, yuuxu mbalit nduur wayan ne Yàlla dafay jël sa wërsëg jaarale ko ci keneen. Yow soo naagoo da nga naan su ma bàyyee damay torox. Yàlla mi la sàkk taqale la ak jooju waay, téye loxoom, ngay wër di yalwaan. Barki Serigne Touba, billahi wallahi, le réveil des conscients. Bu leen nangu wax ji mën na am teggin, wax ji bis bu ne mën naa am ay teggin ci bu ñi ngi koy seqal. Tant que ñi ngi ñuy jox ay teggin, ñu leen di jox teggin. Taxaw ci kanamu juma, sénégalais yi sonn ba dee, Yàlla wan na leen ko, parce que foo nee Serigne Touba nit ñi yuuxu bay dee, foo nee Macky nit ñi ne wuu. Auzu billahi mina seytaane rajim. Loolu mooy tooñ nga Serigne Touba. Yow entrepreneur boobu, génneel xaalis milliard boobu. Yéen sénégalais yi laa yee, barke yonanti Yàlla Muhammad, ak milliard bu mu mënti génne ak fu mu jóge, xoolal, xaalisu murit yi la, parce que ñoom ñoo mubboo murit yi, di jël xaalisu murit yi, xoolal, di ci taxawal seeni entreprise, xoolal, di gonfler seeni banque. Li ma leen di wax, Amérique laa ne, di gonfler seeni banque, xoolal, ñu leen di jox ay financement, di leen jox ay chantier, ay projet. Li ko wax loo laa leen di wax. Entrepreneur la boo xamante ni tey ñun soxlawuñu morgo Masaalikul Jinaan, soxlawuñ fa morgo, parce que fii ku fi dee di nekk murit, barki yonanti Yàlla Muhammad, directement Touba nga jëm. Lan la ñu soxlaa? Loolu mooy yeewuwu leen ba léegi, yéen muritu Serigne Touba yi.
Ñu ne bàq ya mu am morgue, ku dee ñu yóbbu la Touba. Lu ñuy doyee morgue Masaalikul Jinaan? Dañ fa soxla benn université wala benn école coranique bu ngand bu ay doomu Ndakaaru di jànge, waa ñaari tali yeeg waa HLM yi, waa ki mu ñëw naan ñu morgue ak fu ñu fii. Dañoo ñaan Yàlla feebar, ñun ñaanuñu Yàlla feebar. Loolu rek lañ leen yéene, dee ak feebar ak sonn. Barke Muhammadu Rasulullah, kooku mooy Nagasaki, dee, feebar. Neewul nañ fi génne yee benn non fii kay xola àll bi fa des. Bu Khalifa Sall ñëwoon mottali ko, parce que Khalifa Sall joxe na ci 9 hectares. Ma wax leen lu ngeen xamul. Ah, Alaaji Baara bi mu jotee ci terrain bi ci Ablaye Wade, dafa am loo xamante ni xoolal suufu Ndakaaru woon. Khalifa Sall moo nekkoon maire de Dakar, muy 9 hectares, moom moo ko ci dolli. Kon kooku lam fa def, Nagasaki du ko def. Bu doon moom la, kenn du mës a tabax Masaalikul Jinaan diggu Ndakaaru. Bu doon moom la, maa leen ko wax, parce que xoolal, les marabouts sont des citoyens ordinaires. Tax man, yéen marabout yi, sëñ Mbay Sy Mansour, suñu baay, suñu maam, suñu lépp, yow yaa fi njëkk a génn ci kilifa yi. Man naw la lool, sama xol bi sedd guy. Nga ne lii di góor jigéen, nañ ci taxaw léegi xeex ko. Xeexaluñ la ko de. Nagasaki mi toogoon seen kanam naan yee defar leen liste bi gaaw ma ñëw dem, xeexu ko de. Sëñ Muntaxa signé, yeneen kilifa yëpp signé. Moom bi document bi ñëwee rek, bu leen joxoon cër, xoolal, moom ci boppam day signé ci suuf. Désormais lii mooy aada bu Sénégal, bu kilifa yi waxee kenn waratu cee teg baat. Moo tax tànk ñoom amuñu teggin, man Assane Diouf du ma am teggin mukk. Barki yonent Yàlla Muhammad, tànk ñoom amuñu teggin, man du ma am teggin jamais, parce que le respect est réciproque. Nasaraan yee ko wax. Te xoolal, avant nasaraan yi di ñëw di am respect, fekk na ñun ñu gagné civilisation. Yeewu leen.